Ña nga xam ne nag ñoom la suñu borom may nag ñu léemtal wala ñu dañu réer fàggu bu baax a baax a baax a baax ba lépp loo xam ne buñ koy wax wala buñ leen ko laajee mën nañoo détaillé la ñu borom bi tabaraka wa taala wax. Ñooñee moom loola moo gën a nekk seenu liggéey, buñ ko defee seen jaan wàcc, buñ ko deful ñoog seen bopp. Huzayfatu ibn Yamani ci mi ngi bokkoon ci bindkati wax yi, wax na ne moo dégg ci noppam ak làmmiñu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wax ne: walladi nafsi biyadihi, walladi nafsi biyadihi la taamuruuna bil maaruf wala tanhawna anil munkar aw la yushikunna an yab'asa allahu alaykum iqaaban minhu fa tad'uunahu fala yustajabu lakum. Saxaabi la bu ko jege woon, mu ne dégg na ci ku baax ki mu wax ne, te da koo waat ne géñ naa ci sunu borom mi nga xam ne sama bakkan bi mi ngi ci loxoom, yéen jullit ñi da ngeen sax ci di digle lu baax te di ko def, tey tere lu bon te bàyyi nga ngeen jiitu ci ku dul yéen, wala day xaw seet naa ngeen dugal seen bopp ci difficulté yoo xam ne borom bi day yónni ci yéen sànjam, sànjum Yàlla wàcc ci yéen, ngeen di talal seen loxo di ñaan te duma leen nangu, te def leen nangu. Sayida Aïcha radiyallahu taala anha wax na ne moom te Anas Ibnu Malik moo ànd ak benn saxaabi seeti woon ko. Bañ demee ñu laaj ko, fekk dafa mel dafa am lu xew, tremblement de terre ak yëngu-yëngu bu xew ci suuf si. Bañ demee ñu laaj ko ne ko dañoo bëgg haddisina ani zalzala, ñu bëgg nga wax ñu tremblement de terre bi, moo xam foofa la xewoon wala feneen, wala rek luñ ko laaj la lu sabab si. Mu ne ida stabaaxu azina wa sharibu alxumur wa darabu bilmaasif gaara allahu ala fi sama wa qaala lil ardi zalzili bihim, zalzili bihim, fa in taabu wa naazau wa illa ahdamaha alayhim. Fa qaala alsaxaabi: acazaban lahum? Fa qaalat: mawcizatan wa rahmatan lilmuminin wa nakaalan wa cazaban wa suxtan alal kafirin. Anas Ibnu Malik saxaabi la woon, moo njëkk, moom lañ daa njëkk a wax xaadimu rasul, ndax nee nañ ànd naa ak Mustafa sallallahu alayhi wa sallam 8 at, mësu koo wax lu tax nga def nangam, mësu koo wax lu tee nga def nangam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yar, lépp lu war a def rek xam na ko, dana ko def bala ko koo sant, mësu koo tere nag dara. Anas moom mi radiyallahu taala moo wax ne ànd nag benn saxaabi ñu ñëw Sayda Aïsa wax ni mbirum tremblement de terre lu koy sabab. Mu ne ko foo ko gis xamal ne nit ñi dañoo dem ba daganal jaxasoo góor ak jigéen ci lu xaraam. Foo ko gis da nga xam ne nit ñi dem nañ ba naan sàngara mi nga xam ne moo di ñoll dafa maas. Te naan sàngara bi ñu koy tuddee umul xabaay dëgg la, ndax borom bi tabaraka wa taala bi mu bindee jaam yi lenn la def ci ñoom loo xam ne ca lay atteem di tëdd, muy al aqlu, xol, xel. Xel mi waxtu wu ko la ko joxee muy aqlun salim, ngay mukallaf, ci la lay soog a digal, ci la lay soog a tere. Waxtu wu roccee xel mi moom borom bi tabaraka wa taala ci coobare, bu ko roccee duutu la togg dara, duutu la tere dara, duutu la digal dara. Fi nit ki bu dundoo ba am 15 at, 8 di mukallaf, nga xam ne booba lañ koy tàmbalee togg jëf, Muy def lu baax ak a wax lu baax, di def lu baax ba dem ba am 28 at, borom bi xëy rocc xel mi, mu dundaat 50 at. 50 at yooyu mu dund ci ànd am xel, bu fi reyee sa mbokk Yàlla du ko fay, du ko topp dara, bu fi yàqee sa alal Yàlla du ko topp dara, lu mu fi def Yàlla du ko topp dara. Lam koy topp de mooy ba mu àndee ko xelam tey mu kàllaf. Kon naan sàngara bi nga xam ne alxamru maa yuxaamirul aqla, xamru mooy luy muuram xel. Borom bi bindal doomu aadama mi xel, te xel mi képp mooy tax mu di ko digal ak a tere, ba bu ko dindi woon dootu ko digal, dootu ko tere. Doomu aadama borom bi jox ko xel ne mu fexe ba yàq xel moom yi, te sàngara day yàqum xel. Da ngay nit ki day dem a dem ba mu bàyyi ma yi ñooy yem wala bàyyi ma yi tane. Am na lu bàyyi ma yi bañ, waaye nit ki bu màndee tigi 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 amatul bañ. Kon waxtu boo gisee ni nit ñaa ngay daganal jaxasoo góor ak jigéen ci lu daganal, ña ngay naan sàngara na mu leen neexee di yaakaar yu ni wa darabu bil maasif, dóor nag misik yi, misik yi jolli, mboolem luy xeetu misik ba yebu dugal ci yépp. Moo tax képp kuy woya woya, ndax misik ñi ko xam-xam nañ ne nit mën na caa dem bay jooy yëkkat, mën nga caa dem ba yow fàtte sa kuy sa ñaari wajur, mën nga caa dem ba fàtte ni am nga ku la bind di la tere ko digal. Loolu ndax mën naa dagan, ndax mën naa dagan. Lislaam dafay am mbir yoo xam ne mbir mi ci boppam am na loo xam ne boo ko seetee ñu ne araam, waaye bu fekkee yu addi ilal xaraam dafay daal di xaraam. Ci misaal football bii nga xam ne boo demee ci mi ngi ci àdduna si nekk, coupe bu mondial bu international bi fi ne tey, bal bi nga xam ne kawsu la rek wala nimo la lu ràbb laal ko araam. Waaye su fekkee ni bii di nga fañ koy defee wóor na dañ fa am juróom-benni waxtu yoo xam ne kenn du fa jóg di julli, ñépp dañuy faat waxtu. Luy faat loo waxtu, te waxtu boo ko faatee te tey ko mënatoo koo fay ci àdduna, même boo ko fay da ngaa def dara waaye fayoo. Kon dóor wa darabu bil maasif loolu la ko wax. Buñ dee jaxasoo góor ak jigéen ci lu daganu, di naan sàngara na leen neexe, di dóor seeni misik, sunu borom daal di mer, daal ne suuf si yëngatul, mu baj baji. Bu baj bajee nag mu seet ba xam ndax danañ tuub dellu gannaaw wala déet. Buñ tuubee dellu gannaaw mu daal leen di jéggal, buñ tuubul dellu gannaaw nag mu ne ko màbbal ci seen kaw, ni ñëpp dugg ci suuf, na mu defoon Qaaruun ak ñu àndoon ak moom. Saxaaba bi wax Sayida Aysa ne ko waaw loolu moom ndax mbugal la ci ñoom? Mu ne ko loolu day pour jullit yi xuppe la ak yërmande, ndax jullit moom bu ko gisee dana tuub tuub gu sel dellu ci borom, waaye nag mbugal la ak am nattu ak sànni ci yéefar yi. Kon ñun ñëpp nañ jéem a tënku suñu bopp ci di jéem a def lu baax te di ko santaane, te itam dana nekk kersa lool ci ngay sant nit lu baax ba noppi mu jëmi bés mu gis la yow ngay def lu wóote ak la ngay santaane, ngay tere nit lu dul noonu ab safaan, muy dox ba jëmi bés yow ci sa bopp mu gis la ngay def loolu. Loolu waliyaasu billahi taala, loolu mooy fi la nifaaq mën a yem. Te naafeq moom bu yowmal qiyaamati jullit yi amuñu, jullit yi sell yi amuñu problème, seen biir day gaaw. Yéefar yi nga xam ne ngëmu Yàlla seen biir day gaaw, waaye naafeq yi ñoo yàggal jotaay bi, te ñoo cay gën a metti am mbugal, ñoo cay gën a metti safara.